Yo, yo, it's dead in this town.
Ay ca mbokk yi, ñoo ko gisandoo da gannaaw ba ñu jógee ci waañ bi nga xamante ne ni mooy waañu sëñ Cheikh Bintou Fall. Fii ñu taxaw ni nag mooy baas bi nga xamante ne ni mooy baas waa ëxlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ki ma taxawal nii nag mooy Saddeexuna. Bu ko defee rek dama koy daal di bàyyi ak kàddu gi mu nuyoo.
Waaw soxna si, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Comme ni nga ko waxee, ñun ñooy waa axlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di axlu goo xamante ni dañ ko organiser ci turu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Initiative bi nag di maanaam lépp loo xamante ni nii muy taxawaay la, muy liggéey ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, axlu bi dañ fay nekk di liggéey, di xitma, di jël seenu ñaq di ko def ngir liggéeyal Cheikh Ibra. Ci initiative bi aussi mooy maanaam bépp xarifa boo xamante ni yaa ngi nekk fii ci kër Cheikh, moo xam muy kër Serigne Amdi, moo xam muy kër Serigne Amdi Khady Fall, moo xam aussi muy kër borom Ndigal Fall, ñoom ñëpp ñu defal ci ay ñaan, ñoom ci ndigal moo tax ñu organiser woon axlu bi nga xamante ne mooy axlu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di nuyu Baye Fall yëpp, di ñaanaat Yàlla aussi lii nga xamante ne mooy premier ndogu yi waa axlu bi organiser ko, ñu ñaan Yàlla di ko defee nii ba koor gi jeex. Yaakaar naa ne loolu mooy nuyoo bi nga xamante ni moom laa mën a wax. Waaw.
Ay ca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye gannaaw bi nga nuyoo ba pare rek, dañ lay laaj ban année ngeen créé ëxlu bi?
Waaw soxna si, axlu bi moom biñ ko organisé yaakaar ne war na ma 10 ans, mais nag daawu demee nii. Organisation bi dañ naan ren la demee nii, ndax dañ naan def chaque année rek dañ daan ñëw daje fii nii, ku ci ne indi benn, ki indi café, ku ci ne indi sa barkeelu, ñu ñëw organiser. Ñuy dem au fur et à mesure nag ñuy gis ne affaire yi mi ngi yokk. Année passée nag kooru daaw gi bi mu jàllee, ñu ne pourquoi pas, gis nañu liggéeyu maam Cheikh Fall na ku ne xam ne liggéeyu maam Cheikh Fall amul tànki ginnaaw, ay tànk kanam rek la am. Ñu gis ne liggéey bi mi ngi yokk, nit ñaa ngi gën di ñëw, ñu ne pourquoi pas du ñu organiser axlu bi, structuré ko, moo am ay jëwriñ. Ndax booy xool ci côté góor ñi am na jëwriñ, côté jigéen ñi am na jëwriñ, am na aussi chargé de la communication, am na aussi ñi nga xamante ni ñoo yor hygiène bi, am na ñoo xamante ni ñooy joxe ndox mi. Ndax bu njëkk ba amutoon organisation boobu noonu. Bi ñu xoolee nag affaire yi di yokku, nit ñi gën di ñëw, ñu ne léegi nañ organiser axlu bi, def ko de telle sorte que pourquoi pas mu doon axlu international. Parce que booy xool axlu bi yemul ci ndog yi dong, ndax même après ndog yi sax booy xool bépp événement boo xam ne événement religieux, axlu bi dafay dem avec ses propres moyens, ñëw aussi taxawaay ci taxawaay bu am solo. Ndax ñun initiative bi la ñu am, ñu maanaam liggéeyal maam Cheikh Fall, mais liggéeyal maam Cheikh Fall yemuñu ko ci ndog yi dong, lépp luy événement religieux rek axlu bi dafay dem. Kon axlu bi dañ naan 10 ans si ginnaaw amoon na, mais comme structure bi ñu ko structuré, organisation bi nii ren lañ ko commencé. Waaw, kon di la wax ni daal axlu bi daal amoon na 10 ans si kanam, mais nag organisation bi nii ren ji lay soog am, ren ji lay soog am.
Ay ca, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Gannaaw ba mu waxee ak moom rek, damay daal di jël sama micro daal di koy wékk ki nga xamante ne macha Allah day sama xarit, di sama jëwriñ, muy Jantal Baye Fall. Ñu yàggoon sàkku nag teewaay bu baax a baax a baax, ndax avant lii ñu ngi ko bëggoon mu ñëw rajo ba, waaye daanaka yitte ji moo ko mu mayewutoon ak temps bi. Kon bu ko defee rek dama koy daal di jébbal kàddu gi, laaj ko ba Jantal Baye Fall, en tant que Jantal Baye Fall, lan mooy Baye Fall? Donte Baye Fall ku bokk ci njabootug maam Cheikh Fall la, mais yan comportement la war a yor?
Ñoo ngi ziar bu baax baax, di ziar waa VFtv gépp, di leen nuyu bu baax a baax, di santati tamit maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouridina. Waaw, ëx la jëfal maam Cheikh Fall nag, lépp loo gis ñu naan doxinu Baye Fall ci lay dox. Muy Baye Fall ni mu war a doxee mooy Baye Fall day civilisé, set, sell, waaw, am ay jikko yu baax. Baye Fall daal dafa tënk lu bare bare loo xamante ni boo toppee ci jamono yi léegi da nga koy bëgg a yàq, mooy ci côté comportement bu ñu gis mu xaw a kii ñu ne Baye Fall déedéet. Ab Baye Fall dem comportement bu rafet, di sol lu rafet, di xeeñ lu neex, heure bu ndigal jotee mu jëfee ko. Ndax Baye Fall weesul jëfee ndigal bàyyi tere. Ndigal nag weesul ndigal maam Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bu jógee ci Sëriñ Muntaxa. Loolu mooy ndigalu Baye Fall yi nga xamante ni fu mu jógee ñëpp a ko war a jëfee. Ndigal jëfe loolu dong la ñu sant. Ndax buñ paree ci ndigal lii di koor gi, dañuy dem ci xar tabaski, buñ paree ci xar tabaski ñu ngi ci màggal gi. Maam noonu lay wéyee ndigal ndigal ba keroog ñuy faatu. Ba Baye Fall nag noonu la war a doxee, mooy koo gis wekk ko, jox ko cër, muy mag muy ndaw, di dox doxin boo xamante ni tamit day sell lool te ànd ak taalibe, fonk sa ñaari waajur, fonk sa wasila, fonk doomu aadama, ndax doomu aadama mooy lépp. Ndax Yàlla dafa màggal doomu aadama.
Kon nag doomu aadama mooy lépp. Kon ku nekk boo ko gisee da nga ko war a wormaal, ndax xamoo ko, wala xamoo jikkoom, wala xamoo doxilinam, wala jëfilinam, wala xamoo daraja la ya ko Yàlla may. Kon képp koo gis rek jox ko cër, ngir boo bañee sa mujj ñaaw. Ku bëgg mujj gu rafet nag da ngay jox ñëpp cër, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Bëgg Cheikh Ahmadou Bamba rek, doyloo ko, wóolu ko, incha allahu rabbi ndam ngay am fii ak fan jëm.
Kon bu ko defee rek damay daal di jël kàddu gi daal di koy jébbal soxna si nga xamante ne ni moo yor kàddu gu jëwrin ji di soxna Marème Diagne. Kii macha allah duma ko présenté kenn ndax day sama turandoo. Kon bu ko defee rek Marème, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, di wax ne auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di sant Cheikhuna Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom la ñuy jëfal. Ñi ngi nuyu ñëpp, di wormaal ñëpp, di jox ñëpp seen yéeguwaay. Axlu gi nag nii lay demee, di wax ne bis bu nekk ak la cay xew, ñu gën ko jëmmal, gën ko darajaal, gën ko tamit teg ci li nga xam ne mooy yoon, ngir ay ndaw lañ te dañuy liggéeyal ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon dañ ko war a jëmmal, am melokaan wu mel ni jigéeni jullit ni muy mel. Li njëkk bi ci topp mooy dañoo tënku ci loo xamante ne ni du weeru koor rek, dañuy dem ci yeneen ndaje, dañuy dem tamit ci yeneen i bis, ndax liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu wax. Kon yemalewuñ ko ci koor gi rek, dañuy dem ci yëpp liggéey, dox jëm ca ci darajay Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ci mbaaxu Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw.
Ay ca Marème, bi ñu passé ci question boobu rek, dan lay laaj ba xam ban message ngay lancé soxna yi nga xamante ne ni ñoom nga bokkal liggéey bi.
Waaw, ndax maa ngi waxee ci ndigalu soxna Naata mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi, ci kàddoom laay waxee. May ñaax sama mbokku soxna yi, di ci jiital sama bopp, ngir ci jikko yu rafet yi, gën a ñaaxaat ci jikko yu rafet yi, gën a ñaaxaat tamit ci comportement yi nga xam ne moom la ñu war a doxee ci biir liggéey bi, puisque dañuy liggéeyal maam Cheikh Fall, te maam Cheikh Fall génnu diine, diine rek la. Li gën a rëy ci diine, gën a baax ci diine yëpp, Cheikh Ibra dëxëñ na ko. Kon dañoo war a mel melokaan wu yemb, dox doxin wu yemb, tamit yor ay jikko yoo xam ne ku ñu gis xam ne ñi ay yaay Fall lañ, ndax loolu la ñuy dund. Waaw, bu ko defee rek ñu dox jëm ca, macha allah.
Comme ni ma ko laajee jantal Baye Fall rek, lan mooy Baye Fall? Waaye yow tamit dama lay laaj lan mooy Yaay Fall, donte ku bokk ci maam Cheikh Fall.
Waaw, xam nga loolu boo ma ci laajee soxna Marème dinaa ci sawar tontu, ndax Yaay Fall mooy ki nga xam ne day boole lépp muñ, ba pare yaatu, ba pare laabir, ba pare oyof, waaye dis gan tamit ci biir. Boo déggee ma ne dis gan ci biir mooy Yaay Fall du ñàkk fayda, Yaay Fall du def lu matadi. Waaw, fulla ak fayda ak jom ak ngor ak liggéeyal maam Cheikh Fall, dox jëm ca takku ba dëgër, macha allah, loolu bokk na ci ay jikko Yaay Fall.
Ay ca mbokk yi, ñu ngi fii ci waa Ëxlu Tuxfatu. Ki ma taxawal nii nag mooy Guèye Madial. Bu ko defee rek dama koy daal di bàyyi ak kàddu gi mu daal di nuyoo ak mbokk yi.
Bismillah, barke maam Serigne Fall. Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziaraat baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waa VFtv ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, te di rafetlu seen teewaay ci liggéey bi, te di leen dalal ak jàmm. Waaw, bismillah.
Ay ca mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo jëwriñ na Abdoulahi Guèye. Bu ko defee rek damay daal di ànd ak moom ci question yi, laaj ko naka la gisee ndogu yi.
Waaw, ndog yi de xanaa gis-gis giñ si am xanaa mooy mboolem Baay Faal yi rek, ndax muy doon farata goo xamante ni Sëriñ Tuubaa moo joxoon ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall mu koy def. Kon ñun dañuy sant Yàlla bu ñu dundee ba maam Cheikh Ibrahima Fall boole ñu ci boppam, boole ñu ci alalam, ñun ñu koy dundi ba di ko teewee, di ko def, di ko àndandoo ak sëriñ bi. Loolu moom ak cant la ak mbégte. Dund gi moom mooy sant rek ak cant képp, mënut a weesu ak cant. Waaw, cant dong lañ siy def saa su ne. Waaw, di sant Yàlla nag ba mu ñu defaree tawfiix ñu koy fekkee saa su ne. At bii tamit ñu fekkee waat ko, di ñaan déwén tamit ñu fekkee ko, te di ci daje ngërëmal sëriñ bi nga xamante moom lañ si wut. Waaw.
Mbokk yi, kon boo ko defee rek dañuy daal di ànd ak yow tamit laaj la ba xam ndax Ëxlu Tuxfatu ndax ci liggéeyu bu ndog yi rek la yem, wala avant ndog yi am na ci leneen lu muy liggéey.
Waaw, ñun de daanaka ay murid lañ yoo xam ni ñu bokk pas-pas la rek, àndandoo di sàkku ngërëmal sëriñ bi, di ko jaaree nag si maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, sa maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu mu tracé bàyyi ko fi, ñun ci noonu mooy suñu doxin. Ñun daanaka xaru tabaski dañ koy yóbbu, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon ndigal mu koy def. Ndog yi tamit lu tax ñu siy yëngu mooy maam Cheikh Ibrahima Fall borom Tuubaa moo ko joxoon ndigal mu koy def, kon dañ ciy yëngu. Poroxaan tamit dañ ciy yëngu, ndax murid yëpp ko bokk, soxna Jaara Buso ñëpp ko bokk, ñu sosoo fa maam Jaara di fa jaayante, di ko jaare soxna Daba mu Sëñ Fallu. Waaw, màggal Tuubaa tamit naka noonu, bernde yi njaareem ak tamit bernde yi ñuy def Tuubaa réera daal, lépp nga xamante ni yoonu murid woote na si, muy ndigal bi nga xamante ni xalif général moo ko joxe, moo xam Sëñ Muntaxa la wala xalif général de Baye Fall joxe ko, dañ ciy tàbbi def sa suñu kéem kàttan ngir maanaam jëfe ndigal. Ay taalibe lañu yoo xamante ni daal suñu yitte daal du wenn lu dul sëriñ bi ak sàkku ngërëmam. Waaw, jaaree ko si maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci jëwriñ ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, waaye tamit ñu bàyyi la rek Nga wax xam yan kàddu ngay dénk sa mbokk yi nga xamante ne ni ñoom nga bokkal liggéey bi.
Waaye ñoom de xam nañ, xamante nañ, ndax bokk pas-pas moo ñu boole ñun ñëpp, ñoo bokk luñ bëgg, bokk benn yitte, bokk lu ñuy sàkku. Moo tax duñu xanaa di gën a soññewaat, takkaat raxasaay rek, te xam ni àdduna moom baax sonn bon sonn, ni ko Sëñ Muntaxa di waxee. Sëñ Muntaxa waxam yu gàtt yi nañ ko jël te fonk ko te di ko jëfe, ndax wax la goo xam ni tey 12 ans si daara ji mën nga ko def te doo ko xam. Kon nag Yàlla bu ñu defaree may ñu ku mel ni kii nga xamante ni benn waxam donc maanaam mënoon nga wër àdduna da nga wër nga këpp te doo ko daj. Kon nag loolu ak cant la, dañuy risque mooy di ko jëfe. Nee na baax sonn bon sonn. Kon nag xam ne lu ñu mënti def dañuy sonn, buñ tëddee kër ga dinañ sonn, buñ tëddu kër ga dinañ sonn. Kon nag nañ wut génn wuti ngërëm ak Yàlla, ndax kat bisa ngi ñëw ku ci ne sa bàmmeel nga jëm, ndax at yii yëpp ku ne kenn xamul kañ la fiy jóge. Kon loolu dong moo tax ñu war a takkaar raxasaay yi, jaayante sax si liggéey ak jaamu Yàlla. Àdduna moom ñaar kepp la, liggéey ak jaamu Yàlla, amul leneen te doylu kepp. Li dong laay soññee sama bopp te di ko soññee mbokk taalibe yëpp, waaw.
Ci mbokk yi kon ñoo ko déggandoo, ñu takk laxasaay yi liggéeyal Maam Cheikh Fall, ndax comme ni nga ko waxee rek, baax sonn bon sonn. Kon yal nañ jéem a baax. Mbokk bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit ki ma dendalaat nii rek muy Baye Modou Dione, kii nag macha allah duñ ko présenté kenn, ndaxte macha allah day borom baax. Yaaram bi ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax soxna Mariam, di nuyu képp kuy seetaan VFtv rek, jërëjëf.
Ay ca yaaram bi, avant ñu ñëw ak yow ci yenn kàddu yi, dañ lay laaj rek lan mooy Baye Fall. Donte xam nañ ne ku bokk ci njabootug Maam Cheikh Fall ko ne Baye Fall nga, mais parfois man damay dox di gis yenn ya nga xamante ne nii wallahi damay rus sax di jël sama xaalis di leen ko jox, ndax parfois nga dem marché gis benn, du ma ne sax Baye Fall, da nga naan benn nit boo xam ne day yor boolam ne Baye Fall la, di mbubboo Baye Fall, Baye Fall ma fekk na loolu li muy def ak li muy wax yëpp nekkul ci xolam. Moo tax ñu bëggoon rek nga leeralal ñu lan mooy Baye Fall.
Ak sax ñu ngi yëkkati kàddu gi ci turu Ëxlu Tuhfatu gi yëpp. Ginnaaw ba jëruñ yëkkatee kàddu gi sax mën nañ ne ñun ñooy porte parole bi, kon ñoo yor kàddu Ëxlu Tuhfatu, ci turu Ëxlu Tuhfatu la ñuy waxee kàddu gi. Maanaam laaj boobu nag dinañ ne jafe naa tontu, yomb naa tontu, waaye tey jii ku ñëw fii ci kër Cheikh Ibra Fall gi, ñëw tey jii kër Sëñ Amdi Khady Fall, la nga fa gis tey jii loolu mooy Baye Fall, mooy ku bàyyi lépp Fall Yàlla, diggante du wore, nangu su jaam te su gor, bëgg lu bari namba ko fa sori. Kon loolu boo ko xoolee tënk ba foofu rek la. Te maam Cheikh Fall loolu la woote, mooy lépp loo xamante ne moom la Sëñ Bamba woote te mooy ngërëmal suñu borom, loolu la maam Cheikh Fall woote. Mooy lan? Liggéey joxe, tudd Yàlla, sàmm say cër. Kon yaakaar naa loolu la maam Cheikh Fall jàngale ci gàttal rek, ndax loolu bu ko bëggoon décortiquer dëgg-dëgg du ci xaj, waaye ci tënk rek ngir waxtu wee ñu diggante ci gàttal daal loolu mooy Baye Fall rek, waaw.
Macha allah, tontu yi am na solo. Waaye tamit ñu ñëwaat rek àndaat ak yow laaj la fan la maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a toggee ay bernde indil ko Serigne Touba Cheikhoul Khadim fii si Njaaréem.
Akasa bu dee ci wàllum bernde yi dafa doon ñaari fan, ndax ba ki jiitu mooy añ yi. Añ yi mu ngi ko doon toggee Thiès, di ko togg foofu di ko indi, nga xam ne daan bokk ci ñaan rey lu mel ni gëlëm. Buñ ko reyaan mag ñi togg ko, waaye mag ñi daawuñ lekk ci ndawal gi, dañ daan jël cere ji wóoyit mi di ci def xorom, di ko xóoyal di ko lekk, di pare di woy naan ngaari Masamba rey sa gëlëm reeree ngaas ngaari Masamba. Daan ko teg terrain bi boobu doon régulier muy añ yi mu daan ñëw ba loolu moo war a si kasos noonu góor Yàlla di daaj, ñu koy wax ci kër régulier, ndax ci terrain bi la ko mag ñi daan daajee. Bi nga xam ne ñëw na njaarim nag diir gu gàtt rek ci la ko sëñ bi wooloo fii ci kër gi. Bi mu liggéey ci la ko xam ne damaa amay gan yuy ñëw, ba bëggoon nga defal ma ay bernde. Biñ gënee sëñ Yaram Bay jotal ko wax ja, mu ne ko loo ko déggee? Sëñ Yaram Bay ne ko ah est-ce que du ganu naar yi? Mu ne ko déedéet, ci fu ñu nekk nii. Mu ne ko ñu ngi ci wax weeru Chaxbaan, tey mooy 28 fan, ñi ne juróom-ñeent la. Mu ne ko sëñ Bamba day koor gi lay wax, daa bëgg ma defar ko ay ndogu di ko yóbbul. Ci la tàmbalee defar ndogu di ko yóbbul sëñ bi ci misaal. Loolu daa mën ne kon ci njaarim ba tàmbalee ndogu yi, waaye laataa ndogu yi nag moom daan togg ay bernde lu mel ni Thiès di ko yóbbu. La ko jiitu daan na def addiye boo xam ne fépp sëñ bi nekk daan na ko yóbbu addiye yi, waaye ci bernde moom lu ci gën a fës muy togg añ yi moom Thiès la tàmbalee, waaye bu dee ndogu yi nag njaarim la tàmbalee. Jërëjëf.
Aïcha nee na togg añ yi Thiès la ko Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee, waaye ndog yi tamit mu ngi ko tàmbalee fii ci Njaareem. Kon bu ko defee rek yaaram bi dañ lay daal di bàyyi ak kàddu yi rek nga xam ban message ngay lancé jeunesse bi.
Waaw, xanaa message bi may lancé suñu mbokku taalibe léegi ak ki ñu ko war a tàbbi, muy rawat na ñi nga xam ne ñu ngi dox ci ëxlu gi, mooy képp ki liggéey bi dongu la, mooy li ko jëruñ waxee, ñun xeeñtu li dul maam Cheikh Fall Babu Mouridina, nga xam ne la mu woote woon fa la ñuy jéem a jaar saa su ne. Bokk na ci mooy lan, kon bu àjjuma gu jot muy alxames gu jot ba ci àjjuma ji dinañ jàng ay addiya Tuxfatu, def ko addiya borom Touba, lu mu gàtt gàtt dañ ci jàng jéesul muy 313. Bu dee talaata gi muy ñëpp xam ne talaata maam Cheikh Fall, lu mu gàtt gàtt dañ ci jàng 313 muy addiya maam Cheikh Fall, dafa ko ñaanal ko xalifa général de Baye Fall mu yàgg fi. Kon loolu bokk na ci liggéey bi. Teewul it kenn ku ci nekk am na ci léegi lu yëngu, ñii ay élèves lañu, ñii ay ouvrier lañu, ñii ay fonctionnaire lañu. Na am na fonctionnaire sax bëriwuñ ci, waaye nag boo xoolee ñu ci bëri ñu mën nañu ñu ci jàpp ci liggéey bu tax ñuy wax bëreegu ci noonu. Waaye nag fañ jàpp dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ne moom moo dàq embauché maam Cheikh Fall Babu Mouridina, ndax kuy liggéeyal Yàlla boo doxee jëm si ko suñu borom gàttandu la. Kon ci loolu lañ nekk, ñu ngi ci woo mbokku taalibe yëpp rek. Xëy na nag koo xamante ne gis nga nag mbir muy dem xamoo ci jéem caa gis di ci am solo, ndax it ku njëgalu mënoo yëg, te it topp riir mi xam ne xew da kaa gën, te Li nga xamante ne Sëñ Mountakha Mbacké gindi nañ ci maam Cheikh Fall dafa bari ci benn fànn, ndax ba ki jiitu waxoon na fi jamono yee weesu ne bi sëñ Cheikh Su Muxtaar Mbacké am doon liggéeyloo waa kër sëñ Modou Ablaye Fall, boobu sax mi ngi fi, boobu sëñ Mountakha doon ko xam dafa waxoon ne Baye Fall bu mu doon ko dëggal moom a gën a sama jëmm ji. Bi nga xamee ne ñu ngi koy jébalaat caabe yi ñu wàkk sëñ Modou Ablaye, mu firnde wax daane la ma waxoon de tey laa ko waxaat, te boobu moo fa doon borom Touba. Ba mu dikkaati nag la ca gën a yéemu mooy bis boo xamante ne tudd suñu borom la muy Sam Fall gu dul taxaw ba waxtu ba waxtu ba delsi ngir jagal ko delloo ci ndigal maam Saba jaral ko ci borom Touba. Yaakaar naa ne kon loolu Sëñ Mountakha am na lu ñuy gindi, mooy kon ngir ñu xam ne dëgg-dëgg doxin gi lan la, mooy jéem a roy ci maam Serap Fall. Roy jéem a roy ci maam Serap Fall nag mooy doon Baye Fall ba jéem a doon doolu Baye Fall. Ndax waxoon na kat yaaram bay mu ne Fall, mu ne ko sama doom sama yoon bi ñaari moo fi nekk rek, mooy ngoro mbaa njaaloo. Ngoro ci yoon mooy doon Baye Fall, njaaloo ci yoon bi mooy doon doon lu Baye Fall. Kon lu fi nekk mooy jéem a doon Baye Fall mbaa jéem a doon doon lu Baye Fall. Te waxoon na kat ne ko yaaram bay mu ne ko Fall, mu ne ko doom maa naqaree gëm neex a weddi. Sëriñ Bamba mooy naqaree weddi neex a gëm. Ne ko yaaram bay mu ne ko Fall, mu ne ko jant buy fenk nu muy def, mu ne ko Fall day xonk, mu ne ko buy soow nu muy def, mu ne ko Fall day xonk, mu ne ko mooy man. Kon ci gàttal daal nañ xam bu baax ne fi maam Serap Fall woote fu rëy la, ndax lii nii leen la ci njabooti maam Serap Fall, ci ay sëtam lañ ci am na xëdi sëtu maam Serap Fall la. Kon day firnde boo demee Touba tey jii kër gu ci nekk it noonu la mel, foo dugg rek ci kër ci njabooti maam Serap Fall boo ko bëggoon li fi ngay fanaan, nga xamante bis bu ne ñu ngi togg ay millions di ko yóbbu, te loolee lan moo ko waral? Seen alal ju leew ju baax joo xam dañ ko defal jox ko joxe ko. Kon fa maam Serap Fall woote fu wér la. Kon ñu ngi ci soññi daal képp koo xamante yaa ngi gis dégg suñu kàddu ci tur Euhlou gi rek, ñu ngi lay woo ci liggéey bi incha allahu rabbi. Boo demee ci fi mel ni suñu page Facebook wala ci mbokku taalibe yi incha allahu rabbi, ànd ak ñun ci liggéey bi, ci wàllum xasida yi, ci wàllum jaajëfal, ndax ci suñu lépp rek ci sëñ bi lañ koy tàmbalee, yemale ko ci sëñ bi, génnuñ ko it, lépp ñu am sëñ bi lañ koy jëfale, muy ci xasida yi, suñu ñaq, muy suñu alal, suñu doole, suñu xel, suñu yitte, lépp rek ci sëñ bi lañ ko defal, ndax xam na ne mooy lu ñuy jëriñ fii ak fañ jëm. Kon daal foofu la ñu daane kàddu yi tey sant bu baax waa VFtv gi yëpp rek. Soxna Mariam ñu ngi sant bu baax, di sant bu baax a baax sa caméraman ñi nga àndal ñëpp ci liggéey bi rek, di jaajëfalaat bu baax Baye Jëriñ Abdoulaye Guèye Madial, tey tuubaat baax ci kàddu yi. Kon foofu lañ ko daane rek, jërëjëf.
Ay mbokk yi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, waaye tamit may ziar bu baax di jaajëfal sama caméraman bi sëñ Fallou, ma koy ñaanal fan bu gudd loo band ak wér, ndax macha allah day nit ko woyof loolu. Waaye tamit di ziare mbokk yi nga xamante ne ni ñoo ngi doon bàyyi xel télé bi di VF TV, di ñaanalaat Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool, balay sa yow loo dund rek doyul. Waaye tamit di ko ñaanal xalif général day Baye Fall, di ñaanal sama sëriñ, sama wasila Serigne Saliou Fall mu Cheikh Ibrahima Fall Ndiand, mu yàgg fi lool ba yéen ji ñu am ci jëmmam ji saa borom def ñu àggale ko ak suñu sago. Joxaat leen dig daje aljuma fii ci kër Cheikh. Ñu ngi yéen ngi doon ànd ak waa VF TV ci tey ci aljuma bi nga xam ne mooy aljuma bi njëkk ci weeru koor wi. Ñu joxaat leen dig daje aljuma bi di ñëw incha allah.
Yo, yo, it's dead in this town.